Mbokk mi, dellul ci Yàlla balaa ñu lay delloo, parce que boo delloo ci Yàlla balaa ñu lay delloo, dootoo xaare àjjana deewu suba. Fii ci kaw suuf ngay dund àjjana balaa ngay dee. Boo deewee, continuer dund àjjana. Gis nga, booy dund dumooyu sa destin bi la Yàlla tracel ci kaw suuf, dis-toi que ne yaa ngi biir safara fii ci kaw suuf. Booy dund won Yàlla ginnaaw, topp sa nafsa mu lay womat, jàppal ne yaa ngi dund safara fii ci kaw suuf te deewagoo. Booy dund nekk ci ay nelaw yu xóot te di dox say soxla di ko wax, jàppal ne yaa ngi biir safara te deewagoo. Tournel ci Yàlla, dellul ci moom fii ci kaw suuf si ngay dund balaa ñu lay laxas di la delloo ci moom. Àjjanaa ngi fii ci kaw suuf, safara aussi li ëpp ci ñun ñu ngi koy dund fii ci kaw suuf te deewaguñu. Tey fi ma bëgg a ñëw ak yow mooy, gis nga kiy dund Yàlla, ki jébbal boppam Yàlla, ki wóolu Yàlla, kooku ay jëfam mën nañoo niru arrogance, ay waxam tamit mën nañoo niru arrogance. Xam nga li tax? Parce que degré bi muy waxee, Yàlla moo ci ëpp, moo tax tiit du fa am yoon, ragal du fa am yoon, panique du fa am yoon. Te wax bu ci ragal ak tiit jógee rekk, boobu wax ku amul seetlu dëgg walla ku amul dégg-dégg bu ko déggee, arrogance lay gën a niru ci moom que wax bu dëggu. Doom yaay, gëm Yàlla jotewul dara ak dund Yàlla. Ñaar yu wute la, ni guddi ak bëccëg wute. Damay ñëwaat ak yow tey ci anecdote bi ma daanele woon samedi bi ñu génn. Bi ma wasinee sama doom ji France, Yàlla suñu boroom dogal li gën, doom bi dellu. Ma dajale samay papier, rassembler leen, déposer ay kayit pour mën a am ay kayitu français. Te yooyu jamono maa ngi dund ak sama conjoint bi nga xam ne moo nekkoon bàyyu xale bi. Bi ñu déposé dossier bi préfecture, préfecture rejeté dossier bi, ne ñu ñun duñu maye kayit ci doom boo xam ne dundul, maanaam doom bu am baayu français di dund lañuy may yaayam kayit, mais doom boo xam ne nekkul ci kaw suuf, même bu baayam nekkee français, mënuñoo may yaay ji kayit. Jox ma QTF. QTF, ñi xam domaine boobu xam nañ ne QTF buñ la ko mayee, une semaine lañ lay may pour nga dajale say clic ak say claque, abal leen seen réew. Mooy maanaam interdit nañ la nga toog ci territoire bi à partir de une semaine boobu ñu la may. Donc Maag sama ex conjoint bi, papay Naomi, ñu dem contacter avocat. Avocat bi conseillé nañu def leen recours grâce, bu ñu nanguwul ngeen doog a saisir tribunal. Ñu def recours, préfecture bañaat nañu duñu dellu ginnaaw ci suñu décision. Xale bi dundul, bu dundoon ñu may la kayit, mais xale bi dundul. Ma dem gisaat avocat bi, jox ko réponse bi, ne ko waa préfecture de lii la ñu wax. Mu ne ma ok, donc fu mu toll nii yaa ngi ci sa droit, mën nga jël avocat def recours. Ma jël ko moom avocat bi, ñu commencé procédure recours bi. Dama la koy résumer ci nu mu gën a gàtte, tënkal la ko, ndax procédure la boo xam ne presque diire na atu Yàlla. Donc avocat bi préparé dossier bi, ñu jox ñu audience. Audience bi bu mu jotee, jour boobu tribunalu Bordeaux dafa amoon projet bu mag. Donc ñun suñu audience mi nekkoon 14 heures mooy 2 heures. Procès boobu jeex 3 heures 30, mooy maanaam heure bi mu waroon jeex, 14 heures bi mu waroon jeex, mujj koo jeex, 3 heures et demi la jeex. Sama avocat bi moom tamit dafa amoon beneen projet boo xam ne mi ngi ko waroon traité 2 heures et demi ci beneen tribunal. Donc bu mu xaaree xaar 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 ba 2 heures et demi, mu gis ne projet bi jeexagul, mu ne ma: "Vraiment madame Séné, je suis désolée, mais dama am beneen projet boo xam ne maa ngi ko war a défendre ci beneen tribunal, donc il faut ma dem." Là benn solution rek la ñu am, mooy ñu reporter suñu audience, demander waat beneen rendez-vous, soit ma bàyyi la nga plaider sa bopp. Ma ne ko bàyyi ma ma plaider sama bopp, abal ma sa nopp bu baax bi de pour nga mën maa dégg. Ma ne ko: "Madame Océan, je vais plaider moi-même." Mu ne ma: "Madame Séné, est-ce que vous savez que vous prenez un risque énorme?" Ma ne ko: "Je suis conscient." Mooy maanaam est-ce que xam nga ne sa avenir moom moo nekk en jeu? Ma ne ko xam naa ko, bàyyil ma plaider sama bopp. Donc madame Océan dem ci projet bi mu waroon traité à 2h30, bàyyi ma ci tribunal bi, man ak sama ex bi. Pour te dire, sama ex bi, li des ci audience bi waxuñu ko ba nu ñuy ñibbisee, parce que moom d'accordul woon pour ma plaider sama bopp. Ma ne ko damay plaider sama bopp, togguma di xaaraat fii des mois et des mois ci angoisse bi ma nekkee ak incertitude bi. Je préfère aujourd'hui que ça passe ou ça casse. Ñu xuloo ci maag moom, bref, ku nekk fas kanamam téye boppam. Ba audience tribunal bi jeexee 3h30, ñun suñu bos nekk entre 3h30 16 heures. Biñ ñu woowee, ma ñëw taxaw, ñu fëgg seen table yooyu, ne ma: "Madame, c'est à vous la parole." Ma jóg taxaw, présenté wu: "Bonjour, je suis madame Séné, nangam nangam", wax sama tur, wax fi ma dëkk, wax samay at, ne leen kii mooy sama conjoint, wax turam, wax bi ñu xamante, wax suñu relation nu mu déroulé, ne leen léegi sama problème mooy dama am doom Doom bi dellu, waa préfecture jox ma QTF ne ma naa génn territoire bi. Ma leen di laaj, yéen ñi nga xam ne yéen laa jàkkaarloo te mën leen adresse sama parole, est-ce que tey bu may génn France, di génn Bordeaux bii ma nekk, mën naa sulli sama doom bee yóbbaale ko sama réew? Yàlla mi nga xam ne mooy musicien bu aay bi, moom rekk a mën a orchestrer. Ndekete jury yi toogoon foofu, kenn ku jigéen ki dafa dund même situation bi ma dund, pas ci même contexte bi, mais dafa jur doom, doom bi dellu ci après naissance bi. Mooy maanaam kon li may dund moom xam na ko. Bi ma waxee loolu ne leen sama question bi ma leen di laaj mooy: est-ce que man tey buñ may génnee France tey di ma génnee Bordeaux, ndax mën naa sulli sama doom yóbbaale ko? Yaakaar naa ne di ngeen ma nangul ne loolu mënul nekk. Bi ma waxee loolu, juriste bu jigéen bi jóg dugg ci beneen bureau, ñoom ñu fëggaat seen table yooyu, jóg topp ko. Ba ñu jógee topp ko, man ma taxaw ne yàgg taxaw nag ci nen boo xam ne bu ma ko doon bës sax nen bi du toj. Ñoom ñu jóg dugg ci biir, fekk fa ndaw sa, jékki-jékki génnaat, fëgg seen table yi, ne ma: "Madame Séné, nous sommes vraiment désolés, mais on va pas vous laisser approfondir car notre collègue a vécu la même chose que vous. Pas dans le même contexte, mais à peu près." Mooy suñu collègue bi ñuy liggéeyandool, sa histoire bi dafa am lu mu ko fàttali. Donc ñoo ngi lay ñaan ñu yemale ko foofu. Dinañ leen jox seen réponse dans 15 jours. Sama conjoint bi jóg taxaw ne leen: "Est-ce que mën ngeen ma may en tant que doomu français comme yéen, ma am lu ma ci dolli?" Ñu ne ko waa. Moom mu jóg taxaw ne leen: "Man may conjoint, ñun ñaar ñëpp ay xale lañu. Bu fekkoon suñu relation dafa am différence su âge sax, mën ngeen a wax ne xëy na relation wu intérêt la, kii ay kayit kese la soxla wala nangam ak nangam. Mais je pense que gis ngeen ne ñun ñaar ñëpp ay xale lañu, te kii liggéeyul, mais man mii di liggéey, may subvenir ay besoin ak suñu besoin familial ba nga xam ne soxlawuñu dara ci état bi, laajuñu CAF, laajuñu benn aide état. Donc je ne vois pas la raison pour laquelle la préfecture di ko refuser kartam. Je vous remercie, c'est tout ce que j'avais à rajouter." Ñu fëgg seen table yi ne ñu: "On vous remercie, on vous donnera votre réponse dans 15 jours." Ñu génn, ñun dem ñibbi. Donc la vie continue. 15 jours après, ñu jot courrier. Courrier bi mi ngi doon wax ne verdict bi génn na, ñun ñoo am victoire. Désormais préfecture may nañ ko 10 jours pour mu fabriquer sama carte. Bu carte bi génnul, bés bu Yàlla sàkk dañ may jox ndàmpaay 100 euros ba keroog carte bi di génn. Loolu la courrier bu ñu envoyé woon yoroon comme information. Ñu def noonu, xamal ñu aussi ne ñu envoyé nañu préfecture même courrier bu ñu la envoyé. Donc normalement ñoom tamit dinañ leen contacter ci diir bu gàtt pour wax leen fu carte bi toll.
3 jours après bi ñu jotee courrier boobu, ñu jotaat courrier wu préfecture, wax ma document yi may indi, ne ma jëlsi ko semaine prochaine. Moral bi ma bëgg nga capter foofu mooy nga yaakaar ne carte boobu sama njàmbaar a tax ma am ko, wala sama mën a wax moo tax ma am ko, wala sama ngóora. Détends-toi, tu te trompes. Gis nga circonstances yooyu ak événement yooyu yépp, man médiateur laa ci woon. Mooy maanaam man dama doon accomplir rekk ci tableau Yàlla bi, mais lépp Yàlla moo ko orchestré, moo préparé lépp. Man duma ci lenn. Sama waay, sama waay, boo doxee ànd ak Yàlla, léegi yow ci sa bopp yaay doon miracle. Waxuma la miracle yi xel di am ci sa àdduna de, mais yow ci sa bopp yaay mujj doon miracle. Boo tourné ci Yàlla, moom mooy teg escalier bi nga xam ne ci ngay xel di dox étape par étape ba yéeg premier étage. Boo eggee premier étage, mu indiwaat ascenseur boo xam ne da koy teg ci sa yoon pour mu yóbbu la deuxième étage. Boo yeggee deuxième étage, mu tegaat beneen ascenseur. Boobu conseil la la gaynde Yàlla gi bëggoon a baaxe tey pour nga tourner ci sa àdduna, xool lum la mën a jàngal. Parce que comme ni ma koy waxee chaque jour, sama expérience munoo cee jànge. Lenn rek la la mën a dimbalee mooy nga tourner ci sa bos, xool circonstances yi am ci sa àdduna, luñ la mën a jàngal. Foofu la la gaynde Yàlla gi di tàggoo te di la ñaanal Yàlla kenn lu jàmm, te it di ko sàkku ci yow jàmm ak xewal ku baax yokkul ba yëg ko te Yàlla nit sa yoon.